Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 11 ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru janvier ci atum 2024. 11 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma saxal ci ngëm, Yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. Allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn jaam bu di ab jullit bu ñaanal mbokkum jullitam fu mu nekkul, lu dul ne malaaka mi danaan ko: yow itam am nga lu toll ne li nga ko ñaanal. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa min abdin muslimin yad'u li axiihi bi dahril gayb illa qaala al malak wa laka bi misl. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h45, benn waxtu wu tegal 45 simili. Tàkkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal 45 simili. Timis 19h04, juróom-ñaari waxtu yu tegal 4 simili. Gee 20h15, juróom-ñetti waxtu yu tegal 15 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal 33 simili. Di so 19h0, juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.